Mu ngi noonu mbokk yi, yeewu leen jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door musiba mbaba kumba ba am fële ca Bounkiling. Ab adolescent daal, maanaam xale bu digg doom, moo daal di dóor moroomu xale bu digg doom ab xeer la ko daal di dóor ginnaaw ba ñu songewee akub xeer. Xale ba nag daal di ca jaaree mu ñàkk bakkanam. Loole nag mu nga xewee fële ca Bounkiling. Bounkiling nag mu nga fële ca région bu Sédhiou. Loole nag mu nga xew, nee nañu daal nag ña jot a sax wax ñoom ñooy ña nga xamante ne si daal ñooy parent ña nga xamante ne si wala ka nga xamante ne si nag moo ca ñàkk bakkanam. Nee nañ yëf yi daal na mu demee daal mooy nag dañoo njëkk nag daal di jote ba ñu jotee nag ca jouru laylatul xadr, maanaam nag guddi gu jeudi ba mujj ca la nga xamante ne si nag mooy weeru koor ga, ca la ñu nag njëkkoon naa joxe la nga xamante ne si nag mooy akub rendez-vous, maanaam daal nañu daje biti li nga xamante ne si nag mooy dëkk ba, maanaam daal hors village ba, ngir nag ñu daal di mën a def la nga xamante ne si mooy seen règlement de compte, maanaam di jënti seen ay problème di ko fa jëflante en tant que góor yàlla. Loole nag sax la ñu joxante woon akub dig daje foofee nga xamante ne si nag moo nekk ca bunti village ba, ngir nag kenn rek daal di bañ a atte. Waaye nag nee nañ daal ginnaaw ba ñu defee li nga xamante ne si nag mooy xeex foofee noonu, songo daal di affronté wu ko ne nag daal di nattante doole, ca la nag kenn ka daal di jël la nga xamante ne si nii nag mooy xeer daal di koy dóor ci boppu moroom ma, mu daal di ñàkk bakkanam nag ci saase. Nee nañ sax nag néew ba jël nañ yóbbu fa nga xamante ne si nii nag mooy centre de santé bu Bounkiling. Nee nañ kookee mu nga bàyyeekoo ca quartier bu ñu naan Subakono, foofee nag sax la daal di jóge. Waaye ka nga xamante ne si nii nag moo def jëye joojee nag, nee nañu ca quartier Masakunda la daal di nag bàyyeekoo. Fi mu ne nii nag jàppan nañ ca nag juróom ñu nga xamante ne si nii nag seeni ay moroom lañ, te dañu jàpp ne nag ñoom ñooñee aussi tamit dañoo takkee wala nag dañoo daal di laale, maanaam daal seenu loxo setul ca la nga xamante ne si nii nag mooy règlement de compte, maanaam daal diggante xale yi nga xamante ne si nag dañ cee nekk di daal di ëffalante, ku ne naan sa morom nag yaa mën a. Ñoom ñooñu daal fi mu ne nii nag teg nañ ci, tegagum nañ ca loxo nag cinq personnes. Fi mu ne nii nag ab ña nga xamante ne si nag ñoo daal di ñàkk seen doom, ñoom ñoo nag ñoo daal di dugal la nga xamante ne si mooy akub plainte fale nag ca kanam procureur. Ba tax na fi mu ne nii daal ab l'enquête daal dinañ ko ibbi, waaye ñoom ñoo ñëpp fi mu ne nii nag ñu ngi nekk daal en garde à vue di xoorandi nag fan la yëf yooyu nag di daal di mujjee. Ba tey ci ay xibaar sax nag, bu ñu jógee fa nga xamante ne si nag mooy Bounkiling, ñu daal di xuusa ba fële ca Koumpentoum. Foofee nag ca ab village bu ñu naan Jatmel daal, la nga xamante ne si ni nag ca commune bu Payar la nekk. Village boobee nag la fa am daal ab benn xale bu nga xamante ne si nag 13 at la daal di am, jigéen la sax. Moom moomee nag daal la nga xamante ne si mooy mbaam ba mu yoroon nag daal di koy rey ba mu ñàkk bakkanam, wala nag sax daal di koy dëgg ba mu ñàkk bakkanam. Nee nañ nag xale ba ñu naan koy F Sané moomee nag mu ngi toll ci 13 at, dañu koo fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ca la nga xamante ne si ni nag mooy àll ba. Naka noonee nag nee nañ àll ba fa nga xamante ne si nit ñi dëkk nañ fa ay 800 mètres rek nag moo daal di dox seen diggante. Nee nañ daal témoignage nga xamante ne si ni nag moom la prochain yooyu sax nag daal di génne, maanaam nag ña nga xamante ne si ni nag moo ñoo bokk ak moom la ñu wax daal. Nee nañ moom moomee nag jour Korité, maanaam nag ci jour fête bi la daal di génn ca la nga xamante ne si nag mooy seenu kër. Boori 18 waxtu nag ci ngoon la daal di génnoon foofu nag ne day dem seeti la nga xamante ne si ni nag mooy mbaamam ba, ngir nag daal di mën a dem defi li nga xamante ne si ni nag mooy root ca teenu go village ba. Naka noonee nag ñu koy wër di ko wër, ginnaaw ba ñu ko gisulee ba guddi, ña nga xamante ne si nag ñooy ay waajuram ñu di ko wër di ko wër guddi gi yëpp, ñu di ko wër gisuñu ko. Ca fajar gi nag sax la ñu daal di gis li nga xamante ne si ni nag mooy néewam foofee nag ca àll ba. Ba ñu ko fa fekkee nag, nee nañ nag la ñu jàpp ni moo ko rey sax nag mooy ay tànki mbaam bi, coup de sabot la ñu wax nag, ndax kat nag ci li nga xamante ne si mooy yaramam dañ cee fekk ay marques yu visible, maanaam daal ay dëggi dëggi li nga xamante ne si ni nag mooy tànki mbaam yi ci la ñu ko nag daal dee fekk. Ba tax na nag ñoom ñooñu nag ñu daal dee jàpp ni ko loolu daal moo ko nag daal dee rey. Ginnaaw nag def nañ constatation ba pare nag, daal di jël li nga xamante ne si mooy corps ba yóbbu ca district sanitaire bu Koumpentoum, dugal ko ca morgue ba ngir nag daal di def li nga xamante ne si nag mooy akub autopsie. Procureur nag moo ko daal di joxe ginnaaw ba nga xamante ne si nag autorité locale yi nga xamante ne si nag ñooy waa dëkk ba woon nañ leen, ñoom ñooñu nag ñu daal di ñëw def seen constatation d'usage. Après nag ñu jël la nga xamante ne si mooy corps ba, waa sapeur jël ko yóbbu ca morgue district sanitaire ba nekk foofee nag ca Koumpentoum. Fi mu ne ni daal ñu ngay defal la nga xamante ne si mooy akub autopsie ngir nag daal di gën a mën a leeral la nga xamante ne si ni nag moo rey xale boobee noonu nag ñu naan F Sané, toll nag ci 13 at, génnoon nag këram bisu Korité doon dem di seeti mbaamam, ñu daal di koy fekk ca àll ba nag mu daal di ñàkk bakkanam. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu dellusee fii nag ci biir Ndakaaru Njaay, si Kap Mbaaw la daal di xewee. Ab collision daal moo fa nag daal di am, maanaam daal mbëkkante dox ci diggante ab charretier ak kenn ku nga xamante ne si daal ab scooter la doon nag dawala. Moom moomee sax nag dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci saasi nag. Accident ba nag mu nga xewee.
Fële nag ca boori si Cap Mbao, ca pont boobee nga xamante ne si ni nag mu nga ca autoroute à péage ba. Nee nañ nag ka nga xamante ne si ni nag moo doon dawal moto boobee nag, ñu naan ko G Mbodj, moom moomee nag da doon doublé ab loto, di mu koy doublé nag ca la nag daal di mbëkkanteeg la nga xamante ne si ni nag mooy charretier ba. Lañ ca mën a wax daal fi mu ne nii mooy ka nga xamante ne si ni nag moo doon dawal boobee moto, moom moomee nag moo nekkul woon ci yoon, ndax moo doublé nag daal di dem fekk ji ka nga xamante ne si nag mooy dawal kotu saxet boobee ca la nga xamante ne si mooy voie wam. Ginnaaw nag bi muy moytu nag ca la ko la nga xamante ne si ni nag mooy ngàll yooyu ñuy def ci charrette yi, maanaam nag banquette ya, daal di koy mbëkk, daal di koy dal ci li nga xamante ne si mooy dënn bi, daal di koy projeté, maanaam daal di koy sànni nag ci digg tali bi fu sore sore. Chute boobee nag moo daal di garaaw loolu, mu daal di ci am li nga xamante ne si ni nag mooy thorax bu daal di xar, écrasé wu. Naka noonee nag loolee ba mu ci amee sax nag neem nag ña nga xamante ne si ñoo daal di fekke yëf ya, mooy nag témoin oculaire yi, ñoom ñooñu nag def nañ le tout ngir nag jéem ko sauver, waaye nag dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam sur le coup, maanaam daal ci saase foofee noonu nag la bakkanam daal di rotee. Nee nañ sax nag ka nga xamante ne si moo doon dawal moto boobee sax nag ñu naan ko G Mbodj, moom moomee nag am na ñaar ay soxna yu nga xamante ne si nag bàyyi na ko, waaye it nag moom moomee doonul woon ko nga xamante ne si nag dawalkatu moto la woon. Nee nañ nag dafa abboon sax li nga xamante ne si mooy moto bi ci benn xaritam ngir dem defi yenn course rek nag, far nag yëf ya daal di ko cay dal, mu daal di cay ñàkk bakkanam. Fi mu ne nii nag nga xamante ne si mooy charretier ba, moom moomee nag nee nañu 2001 la judd, maanaam nag xale la, waaye fi mu ne nii daal jël nañ ko nag daal di koy placé en garde à vue. Dañu koy toppee sax nag mooy homicide involontaire. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Petersen, benn forox caaya la ñu fa nag daal di jàpp. Moom moomee nag placé nañ ko en garde à vue, ndax nag dañoo njortu que ni nag moom moomee nag la muy jaay sax nag ndawal la muy jaay daal ndawal muus la. Fi mu ne nii daal loolee sax nag la ñu ci nag daal di njot, ndax akub client ku nga xamante ne si nag moom moo jënd ci moom moomee nag moo daal di woo ña nga xamante ne si ne nag ñooy policiers yi, ne nag ndawal la nga xamante ne si nag moom la daal di jënd daf ci fekk li nga xamante ne si ne nag mooy ñaari bëñi kanam yi nga xamante ne si ne nag ñu ngay nekk ca muus. Ba tax na nag fi mu ne nii daal ña nga xamante ne si nag ñooy autorité locale yi, bi ñu ñëwee fekk ci place am bu muy jaay, dañoo fekk nag mu daal di jeexal ndawal. Maanaam daal fi mu ne nii nag amuñu benn preuve que ni nag moom moomee loolee lay jaay, waaye fi mu ne nii daal yoon mu nga koy topp nag, ñu ngay xaarandi daal fu wànnent di mujj ki gëtëb. Moom moomee nag ñu nga koy daal di surveiller, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, bu ñu ñëwaatee fële ca Liberté 3, la fa xewoon nag mooy Mauritanien ba nga xamante ne si ni nag moo rayoon foofee sénégalais bi ngir nag boru 300 000 bu doxoon seenu diggante. Su ma leen fàttalee tuuti, sénégalais bi moo ñëwoon nag daal di koy àbb xaalis, ne ko nag fii ak 5 waxtu wala 15 waxtu rek dinaa ñëwaat daal di la delloo sa xaalis. Naka noonee nag ka nga xamante ne si mooy Mauritanien bi nam ba mu yorulee nag ñu naan ko Kaa Xayru, moom moomee dafa dem nag daal di àbb beneen mbokki Mauritanien am xaalis, daal di koy jox sénégalais bi. Naka noonee nag nee na sénégalais bi di ko dawloo depuis lors boobu ba tey nag mu koy woo téléphone, jotu ko, nangu ko jël. Ñu daal di njëkk a tase, daal di xeex, daal di daw nag ku ne jël li nga xamante ne si mooy ngànnaay. Waaye moom moomee nag di o xayru moom fi mu ne nii nag ñu nga ko fas yéenee nag daal di déféré, ndax kat nag dafa daal di jam sénégalais boobu nag mu daal di ñàkk bakkanam ci saase. Fi mu ne nii daal la ko yoon di toppee sax nag mooy homicide volontaire, maanaam daal lu nga xamante ne si tayef la, moom moomee nag moo ko tey, waaye tamit détention illégale d'arme, maanaam daal arme yi nga xamante ne si ni nag ngànnaay mu nga ko yor nag te amul droit daal di koy yor. Fi mu ne nii nag loolee daal lañ koy toppee. Waaye ba tey sax nag fële ca cité Kër Góor gi, chute ba nga xamante ne si ne nag mooy chute mortelle ba fa amoon te ñett nag ca ouvrier yi ñàkkoon ci seen ko bakkan. Fi mu ne nii daal la nga xamante ne si mooy enquête ba doon gën di wéyandi, négligence nag la daal di génne ba fi mu ne nii nag jël nañ ñetti nit daal di leen ci teg loxo, yóbbu leen fële nag ca kaso ba, wala ñu fas leen fa nag daal di yóbbu. Ba ma leen fàttali tuuti nag, fii nag ci weeru mars bi la ñu daal di wees, fële ca cité Kër Góor gi nag la xewee, ñetti ouvrier ñoo fa ñàkkoon seenu bakkan ci ab chantier bu nga xamante ne si ñu nga ko doon liggéey. Ñoom ñooñu nag ñu daal di jóge woon sax nag fa nga xamante ne si mooy huitième étage, daal di daanu ci suuf. Ñoom ñëpp nag ñu daal di ñàkk seenu bakkan sur le coup. Kenn ki nag ñu naan ko Mamadou Lamine Diatta, keneen ki ñu naan ko Mahamadou Nourou Camara, keneen ki ñu naan ko Jalbert Mendy. Ñoom ñooñu ñëpp nag dañoo ñàkkoon seen bakkan, wala ñaax ñi ñàkk seenu bakkan. Mendy moomee nag moo dem ba l'hôpital daal di ñàkk bakkanam. Fi mu ne ni daal la nga xamante ne si ni nag moom la l'enquête ba daal di génne daal mooy nag nacelle ba nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñu ñu nga ca taxawoon nag di def la nga xamante ne si mooy seeni ay liggéey. Nee nañ daal benn ca câble ya, maanaam daal benn ca fil ya nga xamante ne si ni nag moo waroon a takku ba dëgër, fil ba nag moo daal di lâché. Loolee nag moo tax ñoom ñooñu ñu daal di xaawee ko jóge ci huitième étage, daal di nag daanu ci suuf. Nee nañ nacelle boobee nga xamante ne si ni sax dañu ko luwe woon daal, fi mu ne nii daal condition ya nga xamante ne si dañ ko luwe woon dafa nag tey xel, ndax kat nag nacelle ba daal dafa baaxul, dëgërul. Ba pare nag mu nekk lu nga xamante ne si ab matériel de sécurité la, ba pare ñu daal di koy loué ci anam yu nga xamante ne si ni daal noonu saytu ga nag dafa daal dee des. Ba tax na daal arrestation nag def nañ ko, suivi du déferment et placement sous mandat de dépôt, maanaam daal.
Jàpp nañ leen ba pare nag déféré leen, placé leen sous mandat de dépôt, ku ci mel ni A Diop, ku ci mel ni L Kane ak ku ci mel ni AF Diakhoumpa. Ñoom ñooñu nag sax nee nañ lañ leen di toppee, moom A Diop moomee nag mooy directeur de l'entreprise bi nga xamante ne si ni nag moo yoroon yooyee travaux, maanaam daal moom la ñu koy toppee fi mu ne daal mooy négligence ba. Waaye ka ca tepp tag di L Kane, moom moomee nag nee nañ mooy propriétaire u nacelle ba, maanaam daal moom moomee si jëmam nag moo leen lulee woon la nga xamante ne si ni nag mooy matériel de construction boobee nga xamante ne si ne nag ca la ñu yéegoon ba nag daal dee ñàkk seenu bakkan. Waaye a Jaxumpa moomee it nee nañ nag moom moomee ci jëmam nag mooy agent commercial bi nga xamante ne si nag moom la entrepreneur bi daal di contacté woon sur Facebook ngir nag mu daal di ko loué li nga xamante ne si ne nag mooy boobee support. Ñoom daal fi mu ne ni nag lañ leen di toppee sax nag mooy homicide involontaire, maanaam nag tayuñu ko, mais nag ñoom ñoo def li nga xamante ne si mooy homicide ba, mise en danger de la vie d'autrui, maanaam daal fi mu ne nii jël nañu la nga xamante ne si nag mooy ay bakkani jàmbur daal dee koy mettre en danger ba ñu nag daal dee ca jaaree ñàkk seenu bakkan. Fi mu ne nii daal ils seront jugés en flagrant délit. Foofee nag sax nag la ñu leen di jugé. Waaye ba tey sax nag ci ay xibaar, ku ñu naan Atal, moom moomee nag toll ci 42 at, pêcheur la. Moom moomee nag sax mu ngi dëkk fële ci Sacré-Cœur 3, waaye nag déféré nañ ko niki mardi bi la ñu daal dee wees ca tribunal de Dakar. Ña ko fa déféré sax nag mooy waa police d'arrondissement de l'unité 15 des Parcelles Assainies pour tentative de vente de viande non propre à la consommation, maanaam daal ndawal lu nga xamante ne si daal mëni suñu ko lekk la doon jaay. Moom daal nag fële la fekk li nga xamante ne si nag mooy akub médd xar mu nga xamante ne si médd la, ci plage bi la ko daal di fekk, mu jël ko nag découpé ko, commencé nag di ko daal di jaay. Moom moomee daal nag ci boori 13 waxtu la ñu ko fekk nag ca boobee plage sax nag mu nekk di fees la nga xamante ne si nag mooy xar moomee nga xam ne medd la. Naka noonee nag kaka fa fekk sax ñu naan ko nag àggay, moom moomee ba nga ko fa fekkee nag nee na ko: "Diw, lii nii nga yor nag pour lan la? Ndax kak medd la." Mu ne ko nag: "Lii nii sax sama xaj bi laa koy jox, sama chien bi nag laa koy jox." Naka noonee mu wax ba si yàgg nag daal di dëpp wax ji ne ko: "Lii sax nag man ci jëmmam maa koy lekk." Naka noonee nag bi mu changé discours ci la ko ki nga xamante ne si nag mooy àggay daal di dem boole ji lam ko boole, ndax nag nee na waa ji dafa bëggoon a jël li nga xamante ne si mooy viande bi nga xamante ne si nag c'est impropre à la consommation, maanaam nag mëni suñu ko lekk, ndax kat nag ab médd la, kenn xamul nag lan moo la ci mën a fekk boo ko lekkee. Mu daal di koy boole. Naka noonu nag ña nga xamante ne si ñoo doon def foofu noonu seenu tàggat yaram, maanaam nag sport, ñoom ñoo ko dimbali ba mu nag daal di koy jàpp, ñu daal di koy yóbbu nag. Ba ñu ko yóbbu sax, moom moomee la mu wax nag nee na moom Atal moom moomee ci jëmam nag sax moom moo ko daal di avoué. Nee na nag da doon doxantu ci li nga xamante ne si mooy plage bi, ci la fekk nag li nga xamante ne si mooy cadavre bi, maanaam nag nee na c'est frais, maanaam ba mu deewee, xar mi ba mu deewee yàggul, mu daal di cay fekk, mu daal di koy fekk foofu. Nee na nag ci la daal di ne am xelu daal di ne nag na ko daal di jëfandikoo, ndax kat nag nee na: "J'ai fait cela parce que j'avais faim." Nee na nag moom dafa xiif te nag dafa faible physiquement, dafa bëggoon jël li nga xamante ne si mooy ndawal bi, daal di koy raxas ak ndox ak eau de javel ba mu set, daal di ciy togg nag la nga xamante ne si mooy ceebug ndawal, daal di koy lekk, waaye la ca des mu daal di koy jaay. Fi mu ne ni daal placé nañ ko en garde à vue pour tentative de vente de viande impropre à la consommation. Ba tey sax nag ñu dugg si ca la nga xamante ne si nag mooy langue politique gi. Aïssata Tall Sall nag la ñu koy commencé. Moom nag la mu wax sax: "Nous n'avons pas peur de la prison", maanaam nag ragaluñu prison. Fi mu ne ni daal ku ñu jàpp rek daal dee jàpp ka ca des, waaye ñun moom tiituñu, ragaluñu. Mu loolee sax nag ca séance plénière ba ñu doon amal niki 2 avril bi leen nag ñu daal di wees nag la ñu ko doon wax sax, wala moom moomee nag ca la ko doon wax. Ñu jëm lu woon nag wala ñu jublu woon ca 2 avril boobee sax nag ca la nga xamante ne si mooy examen de la proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie de 2024. Aïssata Tall Sall moom moomee sax nag di présidente du groupe parlementaire Takku Wallu, ñu am fa nag 16 chaises, moom moomee nag moo daal di jël kaddu gi di nag ñaxtu bu baax a baax nag, di daal di répondre la nga xamante ne si mooy attaque personnelle ya nga xamante ne si ni nag ñu nga ko doon def. Nee na moom sax nag amul habitude di ko def, waaye nag dina daal di tontu, parce que nag fi mu ne nii daal ñi nga xamante ne si ni nag ñoo nekk fii ci nguur gi dañuy jël li nga xamante ne si ni nag mooy justice bi di ko instrumentaliser, maanaam daal di ko utiliser nu mu leen neexee, nu mu leen neexee rek ñu daal di koy def, nu mu leen safee ñu daal di koy def pour des fins politiques. Maanaam dañ koy def te politique rek lal ko nag, dañuy jàpp ni te politique rek ko nag daal di lal, wala nag intérêt personnel rek nag daal di koy lal. Li ñuy def ne ni daal du dëgg, du yoon. Waaye moom moomee Aïssata Tall Sall nag wax na la, wax na nag wax ju bare bari, waaye nag sax waxul ba pare te nag laalul ña nga xamante ne si ne nag ñoom la jàppee ay kujju, maanaam nag adversaire am ya. Nee nañ nag ils sont lâches, la lâcheté c'est parler des En l'absence de ce qu'on critique sans les affronter directement. Maanaam daal ñeme wuñu daal di leen di jàkkaarloo ak ñoom, defante ak ñoom, waaye dañuy bàyyi ba ñu dem, ñu nekk fa nag di leen wax lu nga xamante ne si ni nag moom moomee daal moo leen saf. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ka nga xamante ne si ni nag mooy Tafsir Thioye, moom moomee nag nekk foofee ca pencum ndawi réew ñi comme député, moom moomee nag nee na: "Je suis contre l'injustice et par ricochet la loi d'amnistie." Moom nag nee na bëggul lu nga xamante ne si ni daal jaarul yoon, maanaam daal lu dul dëgg moom moom bëgg ko. Te nag li nga xamante ne si mooy loi d'amnistie bi Amadou Ba 2 bu Pastef daal di proposé, dafa am lu bare bari lu nga xamante ne si ne tënkuwul ak li nga xamante ne si nag mooy suñu ay texte, maanaam daal la nga xamante ne si nag mooy suñu yoonu réew tënkuwul ak moom. Te nag nit ñi ñu ngi koy def. Nee na nag par principe, maanaam daal par fierté, moom moomee nag mënul daal di nangu lu ni mel, parce que nag nekkal fi boppam, askan ak suñu gaal nag moo tax mu daal di nekk fee. La mu wax sax nag mooy ñaaxaat ki nga xamante ne si nag mooy président de la République ngir nag mu daal di def la nga xamante ne si ni daal moo duppoog texte yi, mu daal di arrêté ña nga xamante ne si nag ñooy waa Pastef nga xam ne ñu bëgg a jël li nga xamante ne si mooy texte yi di ko salfaañe. Loolee nag sax la kii di Tafsir Thioye daal di wax. Waaye it sax nag ki nga xamante ne si mooy Thierno Alassane Sall tamit kenn demul ba ko. Moom moomee sax nag li mu wax, nee na daal loi boobee nag dafay daal di protéger ñenn ci ñi nga xamante ne si nag ñooy criminels yi, maanaam une loi qui protège explicitement des criminels aux dépens de leurs victimes, maanaam ñenn ñi nga xamante ne si ni nag ñoo bokkoon Pastef te def ay jëye. Loi ba nga xamante ne si moom lañ bëgg a proposer daf leen di nag protéger, daal di bàyyi nag ña ca des. Moom d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg. Le pouvoir a tenté de dissimuler ce qui n'est rien d'autre qu'un abus parlementaire, maanaam daal la nga xamante ne si ni nag moo am ca pencum ndawi réew ña jaay doole dëgg kese la, parce que nag nee na ñi nga xamante ne si ñooy waa pouvoir bi, maanaam nag ñi yor nguur gi fi mu ne nii daal dañoo jël yëf yi bëggoon koo masqué, bëggoon koo nag daal di nëbb, waaye daal lii moom abus parlementaire kese la. Ndax kat moom moomee nag jël na fi ab loi boobee nag daal di koy proposé, waaye ñu ci bari nee na nag dañu ko daal di rejeté, di wax wàllum nag koppar gu ko mënul, waaye nag teguñu ko ci loolee. Dañoo bëggoon jël ña nga xamante ne si ni nag daal ñoo bokk ca Pastef te def yooyu crime, ñu protéger leen. Loolee tax nag ñu daal def stratégie bi nga xamante ne si ni nag dañu ko daal di calculer bu baax a baax a baax. Tey sax nag ci ay xibaar fële ca pencum ndawi réew ñi jëm ca la nga xamante ne si nag mooy loi d'amnistie ba, moom Guy Marius Sagna daal dina nag tontu Thierno Alassane Sall lu daal dee neex. Moom Guy Marius Sagna nag, Guy Marius Sagna ne ko nag nit daal da ngay daal dee cohérent, maanaam daal la ngay wax nag say waxi démb ak say waxi tey daal dafa war a nag daal dee duppoo suñu ko xoolee. Ndax kat nag ki nga xamante ne si mooy Thierno, moom moomee nag xeex na fi lu yàggul dara ci seenu wet. Ana lan moo tax nag tey mu ñëw fii nii rek nag di leen daal dee ŋàññi? Loolee nag sax da leen daal di wax ne kon nag li nga xamante ne si daal mooy sortie yu bare bare yi nga xamante ne si ni nag mu nga koy def daal, di def li nga xamante ne si nag mooy génn di ŋàññi ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa Pastef daal, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ci kujje rek nag la ko daal dee teg ba tax muy wax li nga xamante ne si ni nag moom lay wax. Moom Guy Marius Sagna nag muy firndali wala muy fàttali nag la nga xamante ne si ni nag daal ñoom dund nañ ko fi ci lu metti, wala victime ya nga xamante ne si ni nag ñooy waa Pastef dund nañ ko ci lu metti ci réew mi, ci nguur gi nga xamante ne si nag mooy nguur gi fi yes di nguuru président Macky Sall. Ba tax na nag nee nañ daal amul baale, amul lu nga xamante ne si nag war nañ ko ci mën a seet, dañuy doxal rek yoon, ndax fi mu ne nii daal ñoom ñooñu nag ñoo daal di téye li nga xamante ne si ni nag mooy nguur gi, te nag nañ leen bàyyi ñu daal di doxal. Waaye ci bàyyi ñu doxal googee sax nag mu mel ni Amadou Ba fi mu ne nii daal la mu waxoon nag yëngal na kum réew la gaa yi doon wax nag naan way wuy këpp gàll kenn du ko way ci tefes. Mu mel ni nag Amadou Ba loolee nag la daal dee wax, ba tax na nag ñëpp ñi nga xamante ni si ay l'opposant lañu, maanaam nag ñu ngi ci kujje gi, dañoo jàpp ne moom Amadou Ba daal fi mu ne nii dafa far wala nag dafa daal di bëgg dem fa nga xamante ne si ni nag mooy ca waa Pastef. Ndax kan nag daf ni daal waa Pastef nañu leen bàyyi nag ñu daal di liggéey ba ñu jëlee réew mi nag yàggul, nañu leen bàyyi ñu doxal. Mënuñu nag fu ñu toll di daal di kujje, am na benn temps nag pour kujje, ñu daal di génne li nga xamante ne si mooy ay argument daal di kujje, waaye nag dafa am ab temps bu nga xamante ne si daal da ngay jël arme yëpp nga daal di koy teg, nga bàyyi ña nga xamante ne si nag moom la askan wi daal di wóolu ñu daal di doxal. Moom sax nag mu mel ni loolee mu wax nag daal moo yëngal réew mi, ba tax na daal opposant yi fi mu ne nii nag ñëpp daal di mer ba daal di futtu ni ko commencé nag di ko jiñ la nga xamante ne si nag mooy traître. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kendaluk jàmm.